Auzu billah, bismillah, inna wan yàlla. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zaahiran wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa diine, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtt tam ñi nga xam te ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa duggoon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi xam dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xarit leen àjjana, di leen wax jumaa mubarak. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Cambérène. Cambérène nag boo fa duggee doo laajte champion bi, ki nga xamante ne mooy Fils de Alima. Mu jóge woon ci combat nag, mu am nag ay erreur yu bari yoo xamante ne def na ko ci biir làmb ji. Waaye nag tungu ni du teew ñuy nataal, dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Waaye balaa boobu damay nuyu mafia bi nga xamante ne moom laa fekk. Maa leen nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax a baax a baax. Fils de Alima, nuyu naa la.
Waaw, bisimilah, fay naa la. Auzu billah, inna wali yàllaaw. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli seen naa wax, sant samay ñaari waajur. Maa lay fay bu baax matu. Waaw, di bëgg sama gars yi nii. Waaw, di leen bëgg bu baax a baax, di xaar question yi rek ma tontu si, incha Allah.
Fils de Alima daa mel ni dafa kii de, sa yaram dafa tàng de, yaramam tàng na de. Fils de Alima, nga jógee woon ci combat. Balaa ñoo jëm ci combat bi, dañuy jëm ci préparation bi, ndax metti na woon côté entraînement, côté financièrement.
Waaw, affaire yi moom, côté entraînement bi, wax dëgg fa Yàlla métti. Man moom entraînement, su ma amul combat sax damay entraîner. Waaw, damay pare. Boo xoolee combat bi, diir bi ma ko jël rek nga xam ni waaw, man sama combat yu bëri noonu laa koy jëlee. Mais côté financement bi moom, waaw, ñu ngi sant Yàlla quoi. Waaw, ndax sama gars yi seetaan nañu ma. Jàpp nañ si, waaw, luñ mun def nañ ko, boole nañ seen 100 francs, seen fukki dërëm, jàppale ma, waaw.
Ñu gis combat bi taxaw, nga dem seeti say mbokk, moom mu dem seeti ay mbokkam. Ñu gis biir combat bi tam dañ ci def ay erreur yu bare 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 bare. Lu ko waraloon?
Waaw, xam nga làmb moom bu bis defet bu ñëwee, heure moom lu ñuy wax cuune ngay doon. Mais lii nii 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 moo ma def champion, incha Allah. Gëm naa ne moo may def champion, ndax làmb amaana booy daan di daan di daan, gëw ma ni di nga mën a xam làmb, foog nga daanu doo ko xam luy làmb. Man defet bi dama koy sant Yàlla bu baax. Waaw, di wax ni beneen yoon dina gars yi dinañ xam ni lii def na mu mbër quoi, incha Allahu rabi.
Bi ngeen summee ko arène bi, ñëpp dañ naan, ñii naan Fils de Alima, différence de poids bi ak différence de taille bi, mais am ku ci ne, am ku ne ci ne kii lii jaaxalu ko. Mais dañ gis ni doole bi moom moo la ëpp doole.
Matu ba Sëñ Tuubaa Mbàkke, kooku noonu maa ko mun mille fois. Waaw, maa du ma saltel defetam nag, daan na ma nag, mais maa ko mun mille fois. Man ay ponkal jaaxaluñu ma, te ki wax loolu xam ma moo tax mu wax loolu. Damaa juum rek, waaw, mu daan ma, te kele boobu noonu dafa ñorul moo tax ma def ko. Xam nga mooy cuune bi ma la booy waree daanu cuune ngay doon. Mais kooku jaaxalu ma, boo xoolee bëre bi xam ne yëngalu ma sax.
Mais ñu gis tam arbitre sifflé, arbitre bi mu sifflé rek yaa songu, yow yaa boo xoolee yaa def lépp.
Waaw, parce que li ma gëm, li ma liggéey, li ma, waaw, loolu laa tàmm. Man sama làmb yëpp noonu lay demee. Dama jàppoon ni kii fot fot dama ko fiy jëlee, mais suñu borom moo yor dernière décision. Waaw, moo ma xañ, daf ma daan may may ndam, daf ma daan may ñi ma daan daan gënuma leen. Kon tey su ma ñaaxee dama koy sant Yàlla bu baax. Waaw, mais man ñi ma xam xam nañ ma, mais ñi ma xamul laa bëgg ñu xam ma, incha Allahu rabbi. Waaw.
Mais ñëwul ñu ci combat bi, arbitre sifflé.
At bi dafa sifflé, man latéral ak moom droite ci côté saako yi, xam nga, jam ko gauche, xaw ko rëpp, xaw a salat sama bëre yooyu mooy bëre, xam nga. Waaw, yaa ma gën a xam. Laaw bi ñëw, laaw bi ñëw. Mais foofu noonu, xam nga, bu démb doon tey nii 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 nii, dama koy dóor ba mu daanu, du ma sa jàppante ak moom. Mooy comme li ma la wax, boo waree daanu sa léppay tëju, xel bi day dem.
Maanaam combat bi du woon combat. Waaw, combat sorente woon.
Dama ko doon dóor ba mu daanu. Bi ma ñëwee, li ma jàngal quoi.
Mais gis nga ko ni mu toll ngay danga koy dóor.
Barke Serigne Touba Mbacke, bu démb la, maanaam bu combat bi nekkoon tey nii, fekk lii ma xam ko nii, dama koy dóor ba mu tëdd. Bilaay walaay matu.
Teg loolu ni danga koy dóor ba mu tëdd.
Waaw, parce que si lu ma man ñi may kontaagal wala ñi may bëreel làmb simple ñoo ko gën a diis fuuf. Amaana nag mooy comme li ma la wax, man la ñi ma xam xam nañ ma, mais ñi ma xamul laa bëgg ñu xam ma. Waaw, te tamit champion yombul quoi. Nit maanaam comme man damay wax sama côté, waxuma yeneen côté mbër yi. Man gars yi nañ ma jàppale waa Cambérène. Waaw, parce que bu dee mbër rek, lu ñuy wër si mbër rek lépp mi ngi si man, macha Allah. Te drapeau Cambérène laay représenté, te du ma ragal, du ma reculer ak mbër. Man mosuma bëre koo xam ni man maa ko ëpp. Ñëpp ñoo ñi ma bëre, ñëpp ñoo may ëpp. Dem la sama cinquième combat, maa ngi doog a daanu, sant Yàlla bu baax nag. Waaw, te ñëpp ay ponkal lañ. Yow ay saamaan dal seen kaw, ah, ay lumumba ñooñu boo leen.
Lu waral tamit Fils de Alima Bëgg ay combat xat xor, combat jànq, combat yu metti. Doo jël combat bu yomb mukk.
Non, man mbër laa matu. Li million bala nga koo lekk, da ngay jaar fu metti.
Maanaam jam-jam.
Jam, waaw, bu nga xam ne boo eggee si ndaanaan yi da nga koy mën a maîtriser. Mais bu la fi utalee yoon tamit ba nga yéeg si kaw, barki Serigne Touba, sooy wàccaat tamit comme la nga da ngay yéeg si escalier, ñu wàcc, ñu tëmbal la nga wadd. Waaw.
Doo jaaral ci
Doo jaaraat si escalier, li lay bu ma nga daanu. Loolu la. Ñun ay mbër lañ, dañ ñoo war a jàppale. Waaw, maa ngi sant nag ñi ma Yàlla booleel, ñi may jàppale, maa ngi leen sant bu baax, mais ñaan naa Yàlla jàppale bi gën a yokku quoi.
Ngaa sant, dinaa ñëwaat ci yow de, pareeguma ci yow de. Yow moom arbitre sifflé rek mu ne prix di tey ma jëlee la fa, yomb na torop. Champion bi, nuyu naa.
Waaw, maa ngi lay fay moto bu baax a baax, maa ngi si jàmm bu baax a baax sax. Waaw, kii moom Fils de Alima la quoi, champion bu mag a mag la fii. Maa ngi moom ñooy ànd depuis temps booy mbapat ak yëpp, maa ngi moom ñoo doon ànd. Booy kii jàppale rek la ñuy jooy si moom quoi, mais buñ ko amee di ngeen gis nga di mbër, incha Allahu rabi.
Mais fu fugg muy demee lan la?
Ah.
Fugg day demee fugg.
Non, kii xadar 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 beeg yëpp mooy fi. Kii am na lu des sax, kii waneegul lu bëri si làmb ji. Te incha Allahu rabi buñ amee, buñ gënee am jàppale bu baax a baax a baax, di ngeen gis ngandi mbër, incha Allahu rabi. Ñun jooyuñ dara quoi, jàppale bi moo xaw a desaale rek, billaay walaay taala.
Mais nee na moom am na leen yéen.
Non, am nañu ñun, waaw, am nañu quoi, ñun am nañu bu baax a baax a baax, ñoo ngi koy jàppale bu baax. Mais xam nga rek suñu doole moo demeewul noonu quoi, mais buñ amoon ay millions tamit, billaay walaay taala, dañ ko siy def. Mais Yàlla baax na quoi. Waaw, Yàlla waxul kenn dara. Na góorgóorlu rek, ndax man ku ma koy jox, non, ku ñu làmb booleel dañuy bëre ak moom. Billaay duñu lim ay tur quoi naan kii.
Di may nit ñi bëri.
Noonu la demee. Laurent sax bu bëggee ñu mu ñëw ñu bëre ak moom, Laurent Ndiago.
Ñeme ngeen mafia jàmm gën.
Barki alxuraan, ñu dawuñ dara.
Mafia jàmm gën.
Non, loolu du dara, loolu du cës. Cambérène lañ dëkk, Cambérène ku fi dëkk doo ragal. Barki Seydina Mohamed. Kii dañ ko wóolu quoi, kii xam nañ ku ñu yor mooy kan. Barki Yàlla, jàppale rek li ñuy jooy ci moom, mais du dara. Mais na gën a liggéey rek, gën a gëm boppam, xam fu muy teg tànkam bu baax a baax. Loolu rek lañ koy sas quoi.
Nekkaat.
Waaw, mooy loolu.
Benn instant ñu gis sa adversaire, maanaam instant boobu nit ñi ñu ngi naan dafa kaawoo ba mu rëpp. Action boobu lu waral eggali woo ko, mais quatre appuis bi est-ce que fekkante na?
Waaw, waaw, fekkante na waaye
Ab quatre appuis bi fekkante
Man nag yooyu noonu ay comme quatre appuis nii, man yooyu gëw ma ko quoi. Man na leer na daan ñu jox ma victoire si géew. Sama gaay yi ngi nii duñu ma bàyyi ma fen, ñëpp a ngi naan ma defal recours, mais man loolu laay doxee. Sportif laa. Sportif mooy maanaam da ngay yemale daan ak daanu, ndax yow tey da ngay daan, suba ñu daan la. Boobu xoolee bi ma daanee dama ñëw félicité ko, xam ni daf maa war a daan, daan na ma. Beneen yoon di ñaan Yàlla su ma amaatee ndam làmb ñu Yàlla may ma ndam.
Mais avant nga koy félicité, ñu gis nga daan ko, daw jug siisu jaar foofu, foo doon dem noonu?
Non, damaa wër géew bi, damaa wër barrière yi, parce que xam nga ndax dama xam li ma daan ko waa sam man matu du ma fóot saabu, du fóot boppam. Mais man wallaahi azim champion laa, jàmbaar laa, du ma man noo toll damay dox sa kaw waaw.
Combat xat xoon ngay bëri, combat yu metti.
Lu metti laay bëre, mais xam nga rek maanaam day am ñoo xam ne si benn côté dañuy jéem a suul ndaanaan, te suñ borom bu nee diw la rek diw la quoi. Loolu dañ si bàyyi xel waaw, mais Yàlla baax na.
Lu war a Fils de Alima bi?
Fils de Alima moom sama kóllëre, sama yaay da koo bëggoon quoi. Ñu si doon waxtaan man ak moom lu yaatu loo xam ne xam naa du waxu télé sax. Loolu moo waral xam nga ma tuddee sama bopp Fils de Alima waaw.
Ban écurie nga ne?
Écurie Dóor Dóoraat.
Mais kuy tête de file bi?
Foofu moom ñun moom jàpp ma ne am nañ tête de file, ñun moom ku am combat rek.
Yéen ñëpp a yem.
Waaw, ñun ñëpp ñoo yem.
Ci seen biir.
Ñoo yem suñu biir.
Mais instant bi làmb, kan ak kan ñoo xamante ne Fils de Alima bëgg naa bëri ñoom? Bu ma fi ne nag doo tudd tur, tur dinañ ko tudd.
Non.
Di nga tudd tur kay.
Mais dama ne la Fils
Mais am ñoo xamante ne bi Fils de Alima rêvé na bëri ñoom.
Matu man su ma nekkee si biir géew, maanaam bu fekkee làmb la ñu wax, làmb bëre mu neex, ñu gis xeex gis bëre, instant yi man du ma tudd tudd kenn. Man ku ñëw ku ma làmb booleel, promoteur bu ñu ma seesee ma wax samay staff damay bëre. Waaw, parce que man sama làmb du yomb, day neex, damay xeex damay bëre, ak noo munti toll damay xeex damay bëre. Man du ma mbër bu ñuy wutal yoon, déedéet. Non, non. Maa yut man maa wutal sama bopp yoon.
Commencé si jam-jam yi.
Si jam-jamee, après su ma demee si kaw fekk fa lu neex nga xam ne ma koy mën a digérer, mais su ma commencé lu nooy dem ba si kaw fekk fa kamfoor yi gaan day métti si man quoi.
Am na ñoo xamante ne nag bëgg ngaa bëri ñoom.
Am na ñoo xam ne bëgg naa bëri ñoom, loolu kenn werante wu ko, mais koo fi tudd tur rek da nga koy may succès quoi. Waaw, te ñun moom non yow.
Reug Reug Boy Niang.
Waaw, bu avance bi ñëwee ma jël ko moom.
Reug Reug.
Ñoom ñaar ñëpp ku Déggoo lu ma la wax.
Rek ca kii bi jaaro bi.
Ñoom ñaar ñëpp bu ñu ma indilee seen avance ma jël ko.
Boy Niang Pikine.
Déggoo lu ma la wax, na avance bi ñëw rek.
Ñeme woo loolu. Balla Gaye Tapha Tine bu ñu fi paree.
Ku ma jox ma jël, na avance bi ñëw rek.
Avance moom bu ñëwee moom mooy loolu. Ñun duñ delloo avance. Boo xoolee sa waa ji wax na la ko, nee na moom jox nañ ko ku nekk mu bañ.
Waaw.
Waaw, man ma ñëw jël avance bi.
Nee nañ ko jox na ku nekk.
Waaw, billaahi, mais champion la.
Ko jël nga ndaanaan.
Billaahi walaahi.
Jël na champion.
Jour boobu bi mu demee ba tëdd, xam na ne daan na ndaanaan. Wallaahi. Ba sëñ Fallou, boo gisoo bi arbitre joxee ko victoire, daa daw ci géew bi yëpp, xamul fi muy taxaw. Gëmeewu ko.
Lan nga wax Badiane mi nga xamante ne mooy promoteur bi moo la tëggoon?
Badiane dama koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Xam nga lu ma wax, ndax tey jii nit ku yëkkati xaalisam fay la pour nga ñëw bëre ko, loolu am munoo ko def leen lu nga sant ko gërëm ko. Waaw, maa ngi koy sant bu baax Père Badiane. Waaw, bu ko neexoon mu xooli beneen mbër comme ni yeneen ni ko gars yi di defee, di dëkk ak mbër yi, xam nga, di xooli yeneen mbër yoo xam ni ñoom la ñuy tëggal. Père Badiane bu ko neexoon mu def loolu, mais defu ko. Kon dama koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko wax ni ko seq na ko gor dëgg nag, billaahi.
Foofu laa doon jëm si. Nga dëkk ci gox bi nga xamante ne am na ay promoteurs yoo xam ne dëkk nañ fi, mais duñ gis Fils de Alima ñu tëgg la. Loolu la dafa dox seen diggante wala?
Koñ bi dafa am promoteur fii.
Am na ay promoteur kay.
Ay promoteur.
Ousseynou Laye fii la dëkk.
Kuy seen laay?
Ousseynou Laye promoteur.
Ah, Ousseynou moom mooy dégg nii ñu naan day tëgg làmb.
Waaw.
Ah yee.
Moo dëgg Mbàkke fay rëbb.
Ah, dëgg la kay, xaw ma ko woon de. Yow xaw ma woon ni sax promoteur la.
Ñeme woo lool.
Ah, lu ma si xam, boo xamee wax ma yow.
Ah, dala Ousseynou Laye, Cambérène nga dëkk, ay doomu Cambérène ñoo fi nekk. Fils de Alima bu génnee, mbooloo lay génnee bu takku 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 takku, kenn ëpp ko supporter, day fecc mu neex, day bëri mu neex, te di tuus mu neex. Kon lu yoon la yéen ñi nga xamante ne yéenay promoteur de dëkk ci gox bi di leen tëgg, ndax ki nga xamante ne mooy waa jàmbaar, gis nga mbëru Parcelles yi ñëpp dañ koy tëgg. Aziz ñoom Baye Ndiaye seen combat yi mbëru waa Guédiawaye yëpp lañ ci dugal. Kon nag yow yaa dëkk Cambérène, da nga war a tëgg xale bi. Xale bi da nga ko war a tëgg, boo ko tëggee da lay duyal mbooloo rek ngeen bëgg, te am na mbooloo, tëgg ko moo gën.
Mais Matu, damay wax comme maanaam ménagères yi, ah, am na si ménagères yoo xam ne moom am maanaam dañuy jox ak liggéey bi, mais am na si ménagères yoo xam ne maanaam duñ jox ak mbër, da nga koy respecté. Bul xool mbër bu mag kese nga fixé wu si moom wala nga basé wu si moom, parce que mbër mi dafa ñëw ba si yow dénk la boppam. Kon munoo leen lu dul jàppale ko, di ko taxawu. Mais am na si ménagères yoo xam ne moom duñu ay ménagères. Man as mooy sama ménagère.
As du ménagère.
Non, waxuma la ko de. Moom daal damaa wax sama wax. Waaw, lu ma wax leer na.
Ba ma yóbbante ci ba ma liggéey.
Yóbbante wu ma la nag. Waaw.
As Cissé, xale bi champion la te day bëre, utal ko si ay journée yu baax a baax a baax a baax. Kii ku ko tëgg dimanche mu tëj stade bi, ku ko tëgg dimanche mu tëj. Mercredi lañ ko tëgg, mercredi lañ ko tëgg. Xoolal keroog ni mu def arène nationale bi. Kon ku ko tëgg dimanche wala samedi mu toj ko.
Mais Matu, man sama xeetu bëre da dul ay bëre, da dul ay jouru mercredi. Waaw, man bëre bi may bëre maanaam bëre amateur la. Man dama war a bëre si journée boo xam ne, barki Sëñ Fallou, su ma bëre woon si benn journée boo xam ne journée bu mag la, la ñu may xam man.
Da ngay bëri bëri bi.
Bilaay walaay.
Supporter mën nañoo supporter.
Noonu la demee. Waa Cambérène ni xam ne buñ egsee rek ba yëngal foofu.
Buñ egsee kay moom dañuy toj foofu.
Mooy loolu.
Mais ngeen jëm ci bis. Dafa Youssou Ndour.
Waaw, gémor bi.
Waaw.
Kooku moom dama koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal ndam. Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam. Fils de Lirou tamit.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam ak Kamzu Boy, papa bu ndaw. Yàlla leen Yàlla may ndam. Parce que xam nga ñun ñoo far quoi, ñun ñëpp ñu ni neen kese lañ. Waaw, yéenante lu bon moom xajul suñu diggante. Te jàpp naa ne ñun ñëpp kenn yéenewul sa morom lu bon. Kon moo tax ñoom ñoo si des. Yàlla leen Yàlla may ndam, suturaal leen. Waaw, loolu laa amoon lu may wax foofu.
Loolu daal nga fa moom lay wax.
Waaw.
Ci Fils de Alima.
Noonu la demee.
Doy waar.
Mu ne
Mais man Reug Reug, Reug Reug bi mu bëgg a jël woo jaaxal, nee na bàyyi fi Reug Reug. Waaw, Bombardier ak Bombardier bàyyiwu la. Fils de Alima ngi noonu.
Yow yaa ma leen jox de. Man waxu laaju ma leen de, yow yaa ma leen jox.
Yaa ngi daw res de.
Non, bu avance bi.
Yaa ngi daw res.
Yow yaa ne ma buñ la indilee avance bi ndax di nga ko jël, man la buñ ñëwee ma jël ko, mais laaju ma leen. Day leer.
Ayca, looy tàggatoo?
Ci kanam.
Looy tàggatoo ak ñen ngay sant gërëm leen?
Waaw, lu may tàggatoo moom, damay sant Diouf. Diouf dama koy sant bu baax a baax, sama booy bi. Di sant Abdou Ahmed. Di sant borom kër gi laay, moo ñu may lii ba ñëw fii di ko fi tourné, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Papa Diouf Ousso Fatmata. Di sant Talla Nees, Talla Nees aw ma fayam matu. Kooku noonu Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Billaay wallaay. Di sant Ron Amadou Jaxate menuisier, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant ñi may ñaanal, ku si mel ni Père Khalil Baba Yaa Xadi, xam nga, waaw, ñi képp ku may doon ñaanal si làmb ji la, maa lay sant bu baax, di la gërëm gërëm.
Booy dañ fay dem de.
Waaw, di sant Fallou, Fallou maa ngi koy sant bu baax a baax, jàpp na si combat bi.
Fallou maa ngi koy sant, di sant, waaw, di sant ñëpp. Su ma limee rek yaakaar naa damay juum. Di sant sama papa, di sant sama rax, di sant Baye Fall sama nijaay ak waa Pikine yëpp. Maa leen sant bu baax baax baax. Ku ma limul sa tur, xam nga ni xel bi moo matalewul. Waaw, ndax ku lim da ngay juum. Waaw, di sant ñëpp daal, di leen wax ni man daal maa ngi samay entraînement, nekkaat si liiru dara. Su ma ñëwaatee dama koy rectifier, incha Allahu rabbi. Waaw, supporter yi nañu waajalaat rek. Waaw, xaaraat ma. Waaw, kese loolu kese la. Yow tamit di la sant, li yombul quoi, bàyyi sa lépp ñëw def déplacement ñëw fii seeti ma, te bu la neexoon nga ni mbër bu ndaw laa, xam nga, mais di la ñaanal jàmm daal. Waaw, yow ñoo far.
Dem ne nga bu ma foosé nag.
Waaw, gis nga, waaw, yow moom da ngay faussé waate quoi. Yow moom Waaw, gis nga, mooy loolu, mais tamit dañ lay comprendre.
Waaw, liggéey bi mooy tar rek.
Moo tax bi nga waxee loolu ma comprendre, amatuma lu ma wax. Billaahi.
Kontaan naa ci yow.
Man maa la gën a bëgg.
Bég naa ci yow. Ay sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission Mbër ak Cumukaayam. Ñu seet woon ki nga xamante ne mooy Fils de Alima, muy champion. Nee naa la sant mbër du jeex fii ak fayoo sa caméra bi moom, jàppal ni sant mbër du jeex.
Waaw, Alsaan maa ngi koy sant ak Dev, di sant ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn daal. Ku ma fàtte rek maa ngi jégalu.
Alsaan ak Dev xanaa ku ne million lañ la.
Non, ñoom ñaar moom sama ñoo leen si préparation musique yi.
Ku ne
Waaw.
Alsaan ak Dev.
Waaw, ñooñu leen la ñoo jàpp, jàppale si loolu. Ñëpp ñu ma jàppale moom, maanaam ñëpp ñu ma jàppale, sant naa leen, gërëm naa leen. Waaw, amul. Démb dama demoon entraînement contact yi. Barki Serigne Touba Mbacke.
Kon fi mu ne nii yaa ngi ca.
Ba yàgg na.
Kon mbër bu ndaw moom day
Day pare. Man gëw ma ay daanu toog di làqatu nit ñi di kii yooyu, mbër du ko def. Bu la daanee, jugal génn géew bi, féliciter sa adversaire, xëy nga nekkaat sa entraînement.
Sportif nga.
Sportif, waaw.
Sportif ci Fils de Alima. Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Balaa mu naan man fàtte naa keneen, ndax sant mbër du jeex.